Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltu Yin ak MDTV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn waxtaan. Waxtaan wi ñu bëgg a ànd ak yéen, dañuy jël benn pàcc, benn partie ci histoire Xadir. Partie boobu ñu bëgg a jàngat nag, liñ ci jublu mooy nemmeeku mag ña, gëstu seeni jaar-jaar, rawatina yitte jiñ amoon ci sàkku tuyaaba, ba nga xam ne saa yuñ masaana yër benn texte buy ñaaxe ci yiw, danañuy def lu ñu man ngir tegoo texte ba. Wuute lool ak li xew suñ jamonoy tey, nga xam ne ñi ëpp ci boroom xam-xam yi suñu yëree texte buy ñaaxe ci yiw, dañ koy teggi ba noppi bëgg koo teg ñaneen wala kaneen. Waaye ñoom texte buñ yër ci lu baax rek, ñoom mag ñu njëkk ña dañu daan fexe, dañu daan jéem di ko tegoo, muy di ko jëfe. Mbokk yi, xisso bi ci tënk, bu ñu wax Abu Amaama al-Bahili nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a toog ak saxaaba yi ba si yàgg, mu ne leen: alaa uxaddisukum anil Xadir? Xanaa du ngeen ñëw ma nettali leen dara ci istuwaaru Xadir? Qaalu balaa ya rasulallah. Saxaaba yi ne ko loolu kay buñ ko mënee am jël, loolu daal yaa ko yàggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen dafa am benn bés Xadir sol dàllam di dox ci benn marché ci marché yi bani Israila yi, ba si yàgg mu taseeg jaam boo xam ne sangam da ko sas benn som, ne ko boo ma joxee som tel rek, boo ma joxee som nangam, muy lim nangam ci alal, ma goreel la. Ah, jaam bi di wër ci marché bi nag ngir mën a am som boobu, ndax ab jaam moom lépp loo ko dig loo xam ne ak goreema nga ca, kenn nattable wut ne dana ci sawar, dana ci sawar. Kooku nag bi mu taseeg Xadir moom jaam bi, mu ne ko waay waay, tee nga ma sarax ma ñaanal la Yàlla barkeel la. Xadir ne ko man dey ku gëm Yàlla laa, gëm dogalam, waaye lii nga may ñaan, lii ngay sàkku ci man, yéene naa ko de, waaye yor gee fi nekkul. Waaja baamtuwaat wax ji ne ko tee nga ma sarax rek ma ñaanal la Yàlla barkeel la, ndax du yow rek yaa nekk ci marché bi, mais teggi naa ñu bari ñëw ci yow, te li ma indi ci yow yaakaar rek la, ndax dama ne la jàkk gis ci yow màndargam yiw. Xadir ne ko wallahi gëm naa Yàlla, gëm dogalam, waaye lii ngay sàkku ci man yéene naa ko de, waaye dama yorul. Waaja tontuwaat ko ne ko tee nga ma sarax rek, tee nga ma sarax ngir jëmmi Yàlla, maanaam asaluka billahi lama tasaddaqta alayya. Waaw, maa ngi lay dagaan sa digganteeg sa boroom nga sarax ma rek. Xadir ne ko gëm naa Yàlla, gëm dogalam, waaye nag dëgg-dëgg yéene naa, waaye yoruma alal ci poche. Waaye nag wax nga ma baat bu diis, muy lan? Sarax ma te xool ci sa digganteeg sa boroom. Baat boobu de mënuma koo dégg mu ko di gàntu. Ginnaaw nag yoruma alal, léegi bàyyee naa la sama jëmmi bopp ji, libéré naa la ko, bu la neexee daal nga jël ma jaay ma, njëg guñ la ci jox, alal juñ la fay rek yaa moom. Ndax jamono yooyu xewoon na lool ñuy jël nit di ko jaay, ki ko jënd def ko jaam. Nga xam ne Xadir ngir bëgg tuyaabay Yàlla ak yiwam jaral na ko mu nangu ñu jaay ko def ko jaam ngir dimbale rek ku sonn. Waaja daal di jàpp Xadir yóbbu ko ca marché ba, wala wër ak moom ci marché bi, ba jaaye ko ci 400 dërëm ca dërëm yooye xewoon. Waaye la ca gën a yéemu mooy ka jëndoon Xadir jënd na ko rek yóbbu ko këram, di ko jox mu lekk, di ko jox muy naan, di ko jox muy tëdd fu neex, waaye du ko sas benn liggéey.
Benn bis Xadir ne ko: waaw, yow jotoo ma ci neen, waaye bi nga may jot da nga génne woon sa alal jënd ma, te man nag sama conscience mayuma nga def ci man alal ba noppi te duma la jariñ dara lu dul di consommer sa alal. Sang bi ne ko: yow dey, li tax ma rus laa liggéeyloo mooy dama gis ne ku mage nga, mag nga, say at sori na lool, may bañ di la teg liggéey boo xam ne doo ko man. Xadir ne ko: liggéey boo ma mën a teg rek, incha Allah dinaa ko tegoo, du di si man. Sang bi ne ko, daa di koy joxoñ, maanaam sang bi da ko joxoñ ay xeer yu mag, ne ko geesul, mu geesu, mu ne ko: xeer yee laa bëgg nga roñal ma ko, jëleel ma ko fii, tegal ma ko fee. Te xeer yooye day bari na bariwaay boo xam ne suñ ko daan roñ lu mat 6 waxambaane ñoo daan ànd di ko roñ, te buñ ko daan roñ bala moo jeex danañ tàmbuli ci suba ba ngoon, maanaam fi jant bi fenkee ba keroog jant bi so, yendu ci yendu bu ma sëkk mu soog di jeex. Waaye Xadir de keroog ba muy roñ xeer ya yendu wu ci, waaye une heure de temps rek la ci am, benn waxtu rek daal di roñ xeer yépp. Ndax lan? Yàlla da ko booleeg malaaka mu koy jàppale ci liggéey ba, te sang bi gisu ko. Sang bi nag bi mu gisee Xadir roñ xeer yi ci temps bu gàtt boobu, ca la ko wax ni ko: ahsanta, yow de ku mën a def lu rafet nga, sa liggéey rafet na lool, jàmbaar nga. Daan ne ko: waaye nag maa ngi lay xamal ne fan yii damay bëgg a voyager, waaye yow ni ma la gisee ak sa màndarga mii dey ak sa yiw gii, doy nga ma lool ci sama njaboot. Moo tax nag yow mii laa bëgg nga wuutuma ci sama kër, gardeel ma sama njaboot, ndax xam naa ne boo fi nekkee rek dinaa voyager ba ñëw te duma gis ci kër gi lu ma naqadi, duma gis ci njaboot gi lu may réccu, incha Allahu rabbi. Waaw, léegi ci noonu la Xadir wax sang bi ne ko: waaw, nangu naa laa desal ci sa kër, nangu naa laa sàmmal sa njaboot, waaye bul ma bàyyi ci neen, danga may sas liggéey boo xam ne bala ngaa ñibbisi dinaa la ko liggéeyal. Waa ji ne ko: waaw, man dama lay bañ a sonal rek. Xadir ne ko: déedéet, benn coono nekku ci, benn coono nekku ci. Mu ne ko waaw, moom sang bi daal di wax Xadir ne ko: waaw, kon léegi dama bëgg nga defaral ma ay brique, defaral ma ay mool, ndax dafa am benn palais, benn immeuble, benn château bu ma bëgg a tabax. Daal di koy wax fi mu ko bëgg a tabaxe, wax ko plan beeg yépp, ne ko yow brique yi rek laa la sas. Ci noona la sang bi daal di jàpp yoon, génn dem tukki, bàyyi fi Xadir. Waaye li lay won ne Xadir ku yéeme la mooy yemul rek ci liggéey brique ya, waaye brique na brique ya ba mat. Ginnaaw nag sang bi waxoon na ko fi mu bëgg a tabaxee palais bi, waxoon na ko plan bi, ba mu brigee ba brique ya mat, yemu ca, waaye da caa boole tabax palais bi ba mat sëkk ni ko sang bi bëggee woon, comme ni mu ko décrire woon plan bi, noonu la ko tabaxee. Ndeysaan, ci noonu sang bi voyagé, dox ay soxlaam ba ay soxlaam mat, mu ñibbisi. Naka le ne tëll ca kër ga rek, gis immeuble bi taxaw fam ko bëggee woon ak nam ko bëggee woon. Xadir wàññiwu ci lenn, nam ko bëggee woon rek noon la ko ko defale. Ci noonu nag ci la sang bi xalaataat, xam ne kii mu jàpp def ko jaam dey, bu dee nit la itam am na lu Yàlla def ci moom, ku am cër ca Yàlla la, ku am maqaama la, ku am daraja la. Ci la ko wax ne ko: waaye léegi yow yaay kan? Yaay kan? Jaaxal nga ma de. Moo tax mu ne ko: sa'altuka bi wajhillaahi an tuxbirani man anta. Mu ne ko maa ngi lay, waaw kay, daf koo njëkk a wax ne ko: man anta, yow la kan? Mu ne ko: anal mamluku alladi kunta shtaraytani, anal mamluku alladi kunta shtaraytani. Mu ne ko maay jaam bi nga jëndoon. Gisoo de ni Xadir tontoo sang bi ne ko: yow la kan? Mu ne ko maay jaam bi nga jëndoon. Fa qaala lahu: sa'altuka bi wajhillaahi an tuxbirani man anta.
Mu ne ko maa ngi lay ñaan ci sa digganteeg Yàlla, wax ma yow la kan. Ah, Xadir ne ko nag ngiñ lu mel nii day moo ma dugaloon ba ma nangu ñu jaay ma, ndax waaja ba muy yalwaan ne ma maa ngi lay ñaan nga sarax ma, ma ñaanal la barke. Ma ne ko man de yéene naa waaye yoruma. Waaye ba mu ca tuddee sa digganteeg Yàlla ne ko ne ma maa ngi lay ñaan sa digganteeg Yàlla nga sarax ma day, baat booba diis na ci man ba nga xam ne malgré que aw ma, ma libéré ko sama bopp mu jaay ma. Kon nag tey yow day mel na na ma waaja dugale woon ba ma nangu mu jaay ma, yow itam tey dugale nga ma noonu. Waaw, boo yemoon ci wax ma yaay kan rek kon duma la wax maay kan, waaye comme tudd nga ci Yàlla, wax nga ma ne ma sa digganteeg Yàlla wax ma yaay kan, kon nag tey nëbbatu xajatu fi. Ne ko man la Xadir, Xadir mi nga doon dégg mooy kii nga jàpp jaam tey nag. Sang bi daal di tiita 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 tiit ba kenn mënu la koo misaal rek. Waaw, tabaarakallaahu, Xadir yokkal ko ca ne ko boo gisee ba ma waaja waxee ne ma sa digganteeg Yàlla dimbule ma, teguma ci baat waaye dama ko nangoo libéré sama bopp mu jaay ma. Yow mi itam bi nga ma waxee ne ma sa digganteeg Yàlla wax ma yaay kan, teguma ci baat waaye dama laa wax sama tur. Mooy dañ ma masa nettali ne képp ku la ñaan te lam lay ñaan da caa tudd baatu may ma nangam sa digganteeg Yàlla, kooka day sañatoo koo gànt. Ndax soo ko gàntoo rek te fekk lan ko gàntoo man nga ko, yor nga ko, su yowmal qiyaamee booy jàkkaarloog Yàlla saxar kanam gii ab der du ca taq, suuxu ndawal du ca taq, waaye ay yaxi kase lay doon, ay yaxi kase lay doon. Loolu ma jàngoon nag ca istuwaaru mag ñu njëkk ña ak téere yu njëkk ya, ñu wax ne képp koo xam ne nit dafa ñëw ci yow di sàkku ci yow ndimbal ne la dimbale ma sa digganteeg Yàlla, nga man koo dimbale ba noppi gàntu, bu yowmal qiyaamee booy jàkkaarloog Yàlla sëb ja du am der, du am suuxu ndawal, waaye yaxi kese lay doon. Loolu moo ma tiitloo nag ba képp koo xam ne day sàkku ci man dara ba tudd ca baatub sa digganteeg Yàlla rek, duma ko mën a gànt, duma ko mën a gànt. Ca la sang ba nga xam ne moo jëndoon Xadir daal di jooy, ba mu jooyee daal di ne këpp ci suuf di bëttër ñi ko di xalangu, ne ko bi abi anta wa ummi shaqaqtu alayka walam a'rifka faxkum alayya fi maali wa ahli. Mu ne ko maa ngi lay waatal ki sama ñaari waajur, sama waajur wu góor ak wu jigéen, ne de wallaahi ak réer gu tar ak ñàkk a xam rek moo ma yóbbe woon ci ma lay liggéeyloo. Yow day bu ma xamoon sa dayoo, xam sa valeur dëgg-dëgg, duma la masa teg benn benn service. Waaye ndeke man maa ngi la doon teg service te dara yóbbewuma ko lu dul dama laa gis te xaw ma yaay kan, réer gu tar rek. Ba si ni ki tey nag sama njaboot ak sama alal libéré naa la ko, loo ma ci sant rek dinaa ko def, loo ci bëgg rek duma ci xëccoog yow. Waaye nag wa in ahbabta an uxalliya sabilaka faaltu, soo bëggee itam ma libéré la, ba léegi yaay choisir, mën naa laa libéré. Ah, Xadir tontu ko ne ko naam, bal uhibbu an tuxalliya sabili abudu rabbi. Mu ne ko waaw, man day li ma gënal mooy nga libéré ma ndax ma mën a am temps wu jaamu Yàlla. Te fekk nag booba waa jooju jëndoon Xadir ab yéefar la woon, waaye li mu gis ci Xadir ci mbaax akuk njàmbaare akuk yiw tax na ba conscience am mayetu ko mu des di nekk yéefar. Ca la seede na Yàlla rekk ay buur, daldi gëm Yàlla. Kon Xadir moo tuubloo yéefar boobu, ci jikko la ko tuubloo, waaye du ay waxi kase kase kase. Ba mu tuubee mu daldi wàññi lu tolloog 400.
100 diinaar, daal di ko koy jox ne ko bés ni ki tey liibur nga, bés ni ki tey gore nga, demal fu la neex. Waaw, ci noonu la ko Yàlla wax ne ko yow Xadir de musal naa la ci njaam, maanaam dañ laa naroona def ab jaam ba faw, waaye lii nga feeñal ci kimtaan ba tax waa ji goreel la ci man Yàlla la jóge, kon maa la musal ci nga nekkub jaam. Waaye may naa la xéewal gu rëy muy lan? Nit waaroo ci yow, yéemoo ci yow ba tuub, nekkoon yéefar mu tuub nekk ku gëm Yàlla. Daan ne ko bés ni ki tey itam sa dërëm yii la waa ji jox muy 400 diinaar, 400 diinaar yooyu dërëm bu ci nekk dinaa ko soppali diinaar. Ci misaal bu doon tey la mooy ñu jox la 1000, ñu ne la 1000 bii de dërëm bu ne dinañ ko soppali 1 million, kon lu muy doon dana bari lool. Waaw, li tax nag mooy dama laa bëgg a xamal ne man Yàlla ku ma lebal ker ku ne ma fay la guddi, yaa ma lebal. Muy lan? Xam sama worma ba munoo muñ ku lay ñaan ne la may ma nangam ngir jëmmi Yàlla, ba mu yóbbee la ci nga nangoo libéré sa bopp ñu jaay la ngir dimbale nit ci sa digganteeg sa boroom. Loolu yemu ca, waaye nga daan nëbbu sa tur, waaye nit laaj la sa tur ne la wax ma ko ngir sa digganteeg sa boroom, nga wormaal ma ba wax sa tur. Looloo tax yow ay yiw laa lay defal. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ak xéewal ak sutura, te Yàlla may ñu ñuy jariñoo xam-xamu lislaam, ñuy jariñoo itam yu baax ya, ndax mag ña daal texte yi ñoom dañ ko daan tegoo, dañ ko daan tegoo. Waaye ñun nag ñu bari ci ñun texte yi dañ koy liir lool, dégg ko lool, xam ko lool, muy digle lu baax, waaye en général ñu bari ci ñun dañuy teggi lu baax la ba noppi bëgg koo teg kaneen. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ak xéewal ak sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. A'uudu billahi min ash-shaytaani.